Jàppee mu dawaat. Le 7 janvier, man jaar naa fi le 3 janvier, doon dem Kokki di seeti samay ndongo, samay ñaari doom ñu nga Kokki sa daara ji di jàng. Jaar naa fii, fekk Cheikh Ibrahima toog fii, fekk dama fi jaaroon pour nemmeeku ko moom it balaa may dem Kokki. Mi ne ma Pa Keba dafa daw. Loolu le 3 janvier la. Le 7 janvier la ma Ibrahima woo ne ma jàpp nañ Pa Keba. Ma ne ko tënk ko, ndax xale dañ koy dimbale te dafa paree të, te buñ ko tënkul léegi dana màgg, ñeneen duñu ko tënkal, te loolu musiba la.
Allahu akbar.
Lii man maa ko.
Allahu akbar.
Le 7 janvier laa wax lii Ibrahima. Keroog ba ma gendarme bi di tànn di ma déglu comme way juru ndongo, dama ko ne maa ko jéngulu. Mi ne ma: "Sëñ bi, li ngay wax nii xaw na garaaw de." Est-ce que ma ne ko du ma daw sama responsabilité? Te ma ne ko sax man dama am attitude, su ma envoyé nit vocal dama koy supprimer, mais vocal bi dafa ma ne Yàlla moo ma ne bu ko supprimer. Ma ne ko vocal bi mi ngi sama téléphone, boo ko xoolee le 7 janvier la. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla, may ñu jàmm. Ñun ñii lu ñu tekki suñu réew, Alquran moo ñu ko def, te moom moo ñu saf, moom la ñuy jàngaloo suñu doom. Ñun jàngulu ñu lu dul Alquran, jàngulu wuñu lu dul Alquran, te atte woo wuñu feneen fu dul Alquran. Yéen ñi nga xamante ne yéen la Yàlla jiital suñu kanam, su ngeen ñu jàppalewul, ngeen may ñu jàmm, bàyyi ñu suñu bopp. Loolu la leen di wax. Li Omar Cissé wax na laay dëggal, ay nitu jàmm lañu. Su bu ngeen ñu jàmmalee, su ngeen ñu woowee si leneen nag, am nañ xadar goo xamante ni wallahi lazim lu dul asamaan ak suuf attanuñu. Salaamaaleykum wa rahmatulah.